Djily Mbaye day dem.
Mais benn xam nga.
Sali Seydi sax den day dem.
Benn loolu noonu, loolu bu ci booyee bu ñu comprendre, mais c'est malheureux quoi. Mooy loolu dafa ñoom autorité fa war a wax ni peuple bi amatuñu espoir ci ñoom. Parce que normalement bu fekkoon ni rek yaakaar bi ñu am ba tax ñu doon xeex mi ngi nekk si ñoom ba tey, selon ñoom ni ñu doxalee, kon bu ñu waxee waxi dem kenn du leen faale, ñii dañuy toog xaar patience boobu noonu. Comprendre nga may expliquer? Mais dem malheureusement jeunes yëpp ngi daw, xool xool dafa ñaaw.
Mais Karim, ndax gis nga yow yaa ngi gis. Yaa ngi gis dossier lu
Mais dafa doy waar laa la wax. Te lii.
Ay jigéen, ay mag, ay xale, ay ndaw, ay étudiants.
lii wala Xoola benn lii ku leen ko waxul, xam nga problème mooy moom laa la wax, amuñu leen di wax dëgg. Lii échec la ci pouvoir bi, lii échec la. Heure bi waroon na fekk espoir, xam nga espoir dafa am solo. Moom laa la wax bi Macky Sall nekk ci pouvoir, ma ni bu Macky Sall jógee sax xeex bi ñuy xeex nit ñi dañu am tuuti espoir, mais lii désespoir lay wane.
Et puis manque d'organisation bu ñu ci gis tamit.
Waaye ma ne la
Jar na décrire parce que nii fii ba ñuy joxe dossier yi, c'est-à-dire plateforme bi ci man foofu la ñu waroon njëkkee, wala gisoo loolu?
Balaa ngay yegg ci saf na sax, balaa ngay yegg ci saf na nga ñam ko. Man damaa yeggul fii, man damaa nekk ci lan moo tax ba jeunesse bi yëpp amatuñu yaakaar. Ñoom autorité ban leçon lañ ci war a jàng? Loolu lañ ci wax.
Ay xale yi, xale yi amuñu xëy.
Mais Waaw.
réew mi metti. Yaa ngi koy rappelé sànq, dund bi cher.
Waaw, d'accord.
Amatuñu espoir.
Waaw, léegi ñoom la moo taxoon xale yi doon xeex? Cheikh Wade may tëdd ci bàmmeelam, lu tax mu doon xeex? La moo tax ñi jugoon ne Macky Sall du eggali, du na bàyyi troisième mandat du ko fi amee. Dañoo bëgg réew mi changer.
Bu ñu ñëwee réew mi Oui.
dañoo bëgg rupture. Yow nga ñëw it nekk ci ay fonds, ay caisse, ay fonds politique. Ah, président assemblée nationale nekk ci ay fonds, ñu nekk ci ay fonds politique, nga ay 60, ay 50 milliards ak ay 9 millions de salaire ak seen entourage yi ñu àndoon ak ñoom nekk ci ndaataagu na nga la xale yaa ngi nii te ñoom ñoo doon xeex. Kenn gënu leen légitime. Tey ñoom ñëpp ñu ngi daw di song di song di tey lii pareil, parce que attention de nañ moytu de. Xam nga booy gis nga ni ñuy naan ay yaa ngi naan ay désordre ak yooyu. Xam nga ñii gaal gi lañ doon song di dee yi. Kuy song gaal di dee moom boo ne ko yoon Espagne ngi te doo dee boo mu rey la. C'est vrai, booy gaal gi lañ doon song. Man dama doon taxaw di def ay émission naan toog leen Sénégal, yéen ndaw ñi, ñu jële fi ñii fi nekk, ñu taxaw ñu liggéey Sénégal. Réew ndaw moo koy defar. Léegi nag Senghor fekk na fi ñu yóbbu suñu zircon, di yóbbu suñu pétrole. Man gis naa benn vidéo boo xam depuis 1960 ñi ngi jël pétrole Sénégal di ko yóbbu ci li ñu Clédor Sène waroon. Entre guillemets, foofu tam beneen débat la moom it.
Beneen débat la ci lan?
Yii loolu leneen la, xaaral bu ma dugg foofu du ma fa génn. Ñi ngi yóbbu suñu or. Depuis des années et des années.
Di def ay révélation rek.
Penda, ñi ngi dugg, ñi ngi jël suñu or depuis des années et des années. Ñun moomuñ suñu or, suñu ressources yëpp moomuñ ci dara. Tubaab yaa ngi koy jël di yóbbu. Boobu ba léegi tubaab yaa ngi koy jël di yóbbu. Yóbbu nañu or bi, ressources yëpp yóbbu nañ ko. Léegi xam nga la moo fi des? Ah, nit, être humain. Léegi nag ñi ngi takk xale, ñoom ñu ñëw, ñoom ñoo doon indi rupture, ñu am yaakaar ci ñoom, ñoom ñu takk xale yi di yóbbu ñoom. Sans vergogne, sans gêne, et puis di taxaw di ko défendre quoi. Te man Abass Fall ci moom laa gis benn ñàkk jom bu garaaw boo xam ni.
Mais tamit on parle.
Non, je suis désolé quoi, Abass Fall.
Oui.
Man Abass Fall na ma baal quoi, mais man Abass Fall li ma gisee ci moom benn, c'est-à-dire ni mu mënee dëggal lu dul loo xam ne da ko doon xeex démb quoi. Moom laa la ma ne la ñun comme ñun ñoo taxaw doon xeex démb.
Mais Abass, c'est un ministre bi nga xam dañ ko jox nombal tànk, mu bëgg ci indi mu c'est-à-dire mu nekk di def liggéeyam.
Ok.
Bëgg indi ay résultats ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi mu fi fekk, ban problème la ci?
Lan mooy résultat wu jafe-jafe am?
moo fi war a mun a Ñëw nañ fekk ay ndaw yu nga xamante ni ñëw nañ fekk ay ndaw yu nga xamante ni amuñu xëy.
Lan mooy résultat wu jafe-jafe? Non, xoolal xoolal ndaw yi bi ñu ne.
Tukki na, am na ay opportunité, mais mu ñëw offrir ko à la jeunesse.
Penda.
Pourquoi mu war a nekk problème, d'autant plus que dañuy war a dem ñëwaat?
Kon Penda, li ma xam kon yow li may déggoo ma yow.
C'est-à-dire li ma dégg naa ko, mais c'est-à-dire yow.
Il faut me laisser terminer, Penda. Dama ne la lii problème bi lii nii Macky Sall moo ko ratifié woon, du ñoom. Lii kañ la bokk ci projet bi? Wala projet amu fi? Parce que Macky Sall moom li ñoom dañ ne woon Macky Sall li mu fi def baaxul, ñun ñu gëmoon ko di xeex pour Macky Sall jóge fi. Ñoom ñu ñëw li fi Macky Sall bàyyi sànni ko ci suuf table, Macky Sall utilisé wu ko sax, ñoom ñu dem di ko fortaat ci jeex ci mbarjo Macky Sall yi di ñëw di ko tegaat. Après ils viennent nous dire rupture. Après ils viennent nous dire ñoom ñoo am xalaat, Macky Sall ñoo def baaxul. Nga naan man ay projet kii daa dem fenn, demul fenn, du maanaam doo même bu demee dara beesul fii, dara beesu fi, lu fi nekkoon la.
Léegi yow loo bëgg mu def? Genre dem na, am na opportunité, mais loo bëgg mu ne leen noo baax na, bëgguñu.
Projet mais.
Et pendant ce temps suñu ndaw yi ñu ngi fi, amuñu xëy, amuñu dara.
Donc ils n'ont pas prévu pour de gérer ndaw xëyu ndaw ñi, amuñu programme quoi ci projet bi loo xam ne ça gère la jeunesse.
Mais c'est-à-dire ñoom ni ñu defee état des lieux, jàpp nga ne tey jii même bu ñu amee programme dina yomb si ñoom ñu matérialiser ko?
Da nga yaakaar ni
Ak anam bi ñu fekkee réew mi.
Da nga yaakaar ni Qatar, Penda, Penda, déglu bu baax li may expliquer, c'est très important.
Ayca.
Qatar soxlawuñu yaafus de, soxlawuñu ko amul ay diplôme de, soxlawuñu ko amul maîtrise ci li ngay def. Qatar ay médecins lañ soxla, ay borom kàngam lañ soxla, ay kàngam. Sénégal li mu jafe nga xam ne ñun matewuñ ko, ngeen hôpitaux yi médecins yi matuñu, nga xam ne da ngay dem ci borom tout ce qui est maanaam profession yi nga xamante ni yu ëpp Sénégal yuy doxal réew la, pour te dire en grosso modo, ah ñooñ la Qatar soxla te ñun matale wuñu ñun.
Mais bu dee Espagne, ñi nekk ci tool lañ bëgg.
Waaw, léegi Qatar la ñuy wax, léegi ñu nga dem ci Espagne, ñi nekk ci tool yi.
Oui.
Waaw, li ñu teree ñoom budget 4000 milliards, 4300 milliards, budget 2025 4500 milliards, ñu jéem a xool nu ñuy def ba yokk mbay mi, élargir àll bi, defar ko, ji ko xale yi, embauché xale yi, ñu bayal gouvernement bi, ñu dem bay ko ci àll bi, ñu jël xale yi di leen yóbbu, ñu dem di développer beneen dëkk. Luy tere lan la? C'est quoi? Amuñu ñoom, amuñu plan ci développement wu kii agriculture. C'est quoi le projet en réalité? Lii mooy projet bi, dem fekk mbalitu Macky Sall yi, parce que lii Macky Sall mbalitu la woon, utilisé ko woon de. Macky Sall day dafa doon ratifier affaire yoo xamante ni tubaab bi la doon dóor, étranger la doon dóor pour régler ay yeneen affaire. Moom noonu la doon politiquer. Léegi ñoom moom lañ dem jëli ci mbalitu Macky Sall ba lañ jeex jël ko. Lii kañ la bokk ci projet bi? Te kenn du leen ko wax. Léegi ñun lii mooy projet bi ñu doon xeex ñun quoi. Donc ñoom nañ ko xam ne lii échec total la, lii échec la. Jeunesse sénégalaise yëpp màbb nii, ni ñu doon xeexee pour changer li fi nekkoon, ni ñu doon xeexee di lakk ay kii nu mu tudd, ay échange, ñi ngi lakk nangam, songu nañ nangam, arrêté nañ nangam, songu nañ police bi, diw dee na, dóor nañ kii
Tey de bokk nga gis-gis ak ki nga xamante ni moom moo di l'honorable député Abdoul Mbow. Abdoul Mbow nag nee na lii échec la, parce que nee na ci jamono bi nga xamante ni sax ñoom ñoo doon wax ndaw yi toog leen fii, bàyyi leen immigration bi, di ci def li nga xamante ni moo di ay campagne de sensibilisation.
Xam nga ñoom ñoo doon wax ndaw ji, boo ko waxee sax dañ ciy génne sa bopp. Man damaa taxaw def ay émission ne man dem naa France, gis naa booy dañu mel foofu ci mbedd bi. Tukki naa quoi, dem naa Allemagne, dem naa France, gis naa gars yi li ñu daj. Ma ne leen ngir Yàlla, ma leen di ñaan, li ma gis foofu, ah, toog leen ñu xeex jële fi politiciens yi nga xam ñoo jël àllu réew mi di ko dundee, ñu xeex ak ñoom ba ñu jógee fa, teg fi ñoo xamante ni li ñëpp moom ñëpp jot si, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Mais li mooy li ñëpp bokk ñëpp jot si benn, li mooy li bokk ñëpp bokk ñëpp jot si, dajale jeunesse bi doon génnee fi. Lii mooy solution, lii mooy solution. Mais lii échec la. Il faut aussi ñoom ku leen ko wax, il faut am ku leen ko wax. Il faut que ñu arrêté di nax nit ñi. Te xoolal, duñu leen bàyyi ak Sénégal. Ma wax ko, waxaat ko, chaque jour dañuy taxaw di leen leeral ni duñu leen bàyyi ak Sénégal. Ma waxaat ko, ngeen dégg ko. Réew mi fii ñun dañ fi nekk di xeex boobu ba léegi, di critiquer, daj du nekk te bàyyiwuñu. Dëgër bopp boobu nekkoon ci ñun, ñun ñëpp ñu fi nekkoon di xeex. Ngëm-ngëm boobu nekkoon ci ñun ne Sénégal mën na ci mucc, mën naa génn, mën nañu am Sénégal bu extraordinaire. Lu ma gëm la man, ngëm-ngëm boobu dafa nekk ba tey ci ñun ak détermination boo xamante ni dafa yéeme. Loolu moo tax du ñu leen bàyyi ak Sénégal. Chaque jour dañuy taxaw mel ni yemb ci seen caay yi, du ñu leen may dara. Ngeen teg Sénégal ci engagement yi ngeen jëloon ak ñun. Bu ngeen ko mënulee, waaye organiser leen ay élection, ñu voté, ñu xool keneen ku ñu fa teg, ñu ëttiyatoo réew mi, waxtaan. Mën nañ ci génn ba tey de, c'est pas impossible, c'est fort possible. Mais il faut ñu dellu ginnaaw, changer système bi, toog ñun ñëpp ñu defaraat Sénégal. Mais ni ñu bëgg a doxalee nii, lii du dëgg, te ku leen ko waxul, waxu leen dëgg. Moo gën ñu dem di jël ay yoo xam ne Macky Sall, ay projets yoo xam projet Macky Sall la, di ko dérouler ci jeunesse bi, di leen paqueté, di leen génnee dëkk pour ñu dem di bàyyi ci tool yi. Yow sa jeune cadre yi, yaa ngi am ay jeune cadre yoo xam ne am ay diplôme, am seen i master, am lu nekk, am seen i maîtrise, nga jël leen, amoo looy def ñoom pour leen sànni ci dëkk tubaab ñu leen di bàyyi ji. Ah, loolu mooy développement, loolu mooy projet, loolu mooy évolution réew. Nga xam ni réew, jeunesse alal la, jeunesse alal la. Loolu génnewu leen si de, génnewu leen si de. Cette jeunesse là du ñëppay dem de, te dafa am ñu fiy toog ñoo xam ne ci kanam tuuti seen bopp dina ibbeeku. Léegi nag sooy wax duñ dégg, parce que ci bari ñoo xam ne pour ñoom c'est trop tôt, wala peut-être ki dafa gaaw a kaas, wala ki nangam. Mais non, en réalité si kanam tuuti day gën a leer, te bu leeree jeunesse bi si boobu dañuy taxaw teg leen choc, ngeen ñu ànd defar ndoo Sénégal. Bu ngeen ko mënul, ngeen démissionné, gars ñu teg fi keneen mu yeggali Sénégal, wala ñu def ay élection. Mais pas lii quand même, waxante wuñu woon lii. Ngeen di dund train de vie boo xam ne mar day taali, jàpp justice bi di tëj, ku xew ku xef nga tëj, dama leen tëj Moussa Diakhaté, dama leen tëjaat ko, ku jóg ngeen tëj, ku du jóg ngeen bàyyi, di bàyyi seen ñi nekk seen proche, bàyyi leen, teg leen à côté, ñuy wax lu leen neex, xam nga, di def du n'importe quoi. Li ngeen nekk nii nekku leen ci yoon wi. Dellu si leen, ngeen dalaat, ngeen dellu si, ngeen fàttaliku li leen fal, ngeen ànd ak peuple bi nga xam ñoo àndoon ak yéen, ngeen wax leen dëgg, sincère ak ñoom, teg réew mi, pencoo ko, woo ñëpp ñu toog, ñu defar beneen Sénégal, changer constitution bi, changer institution yi, changer lépp, defaraat ko, ëttiyatoo ko, defar réew mi ci yeneen anam. Penda, sinon xoola, dañuy perdre suñu temps nii rek, on va nulle part, nekk topp ñi ñu leen tàccu rek, di fecc kër tàccu, di fecc naan la da nga nice, tu es extraordinaire.
Non, Karim nag mere nga, mere nga.
Non, parce que Parce que fi ñu jëmee Sénégal la.
mere nga gars yi.
Penda, man dama légitime, man dama war a wax. Man nekkuma comme ñoo xamante ni dañuy man dama war a wax, man dama am sañ-sañu wax, parce que man bi xeex jotee damaa xeex, te ba may xeex ñoom ñëwaguñu ñoom, te xam naa sama bopp, man dama dëgër bopp, man dama bàyyi, te xam naa Sénégal, xam naa Sénégalais yi quoi. Te dama yërëm sama peuple parce que dañoo sonn. Penda, génnal nga xool, génnal ci mbedd bi nga xool nit ñi li ñuy dund. Nga gëstu xool train de vie état bi, nga xool ñi nga xam ñoo jegoon proche Ousmane Sonko ak ñi jege woon ay ñi ci richesse bi ñu nekk ni, maanaam ni ñuy dundee luxe. Di fay ko ay 7 millions, 8 millions, ay 9 millions, ay 4 millions. Sénégalais yi di xiif, ñi doon rayante, di sànni ay xeer, di tëj seen boutique, di génn ci mbedd bi di manifester.
Loolu mooy problème bi au fait. Dama am, mais dama leen mere. Dama leen mere, Penda.
D'accord. Alors ci boobule jamono tamit la ñuy wax ni États-Unis tamit ñi ngi menacé d'expulsion sénégalais yi fa.